Audu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Rabbi zidni ilma. Suñu cours 6, liñ ciy jàng mooy naka la ñuy taqalee arafi arab yi. Bu fekkee dañoo am benn baat boo xam ne nii li ko composé ay araf la, ci misaal ñetti araf la, naka lañu koy bindee ñu taqale ko nga mën koo lire facilement ci bu yomb yomb. Am naa fi benn baat boo xam ne ñetti araf a ko composé. Première baat bi, première araf bi moom mooy ra, ñaareelu araf bi moom mooy sa, ñetteel bi moom mooy la. Léegi ñetti araf yi, ra bi dama ko bëgg a taqaleeg sa bi, dama ko bëgg a taqaleeg la bi. Te bu ma jëlee ra, ma jël sa bii nii rek daldi ko ci sof nii, maanaam ñu taqaloo, dafay ñaaw lool, mbind mi day ñaaw. Léegi su ma ko bëggee taqale mbind mi rafet, naka laa koy defee? Mooy ra bi lii lu lonk lii dama koy tàllal, sa bi li lonk lii dama koy tàllal, day jub. Waaw, léegi xoolal ra nan laa koy defee. Gis nga léegi ra bi dara changé wu ci, même lettre bi la, juste li wàcc fii léegi dañ ko tàllal rek mu taxaw, mu daal di jub. Léegi sa bi laa ciy jokk. Léegi sa bi tamit daa war a jokk ak la bi. Donc sa bi damay def, dama koy tàllal moom tamit. Gis nga li lonk fii dama koy tàllal mu jub, ma daal di ciy teg la bi. Gis nga léegi la bi comme daa war a jokk ci sa bi, te la amul beneen, amul leneen luy jokk ci moom, maanaam amul beneen araf bu ko féetee ginnaaw boo xam ne daa war a jokk ci moom. Bu ko defee kon maanaam nii rek la, da ngay def ra nga tàllal ko, sa nga tàllal ko, daal di koy boo jokkale ak la. Léegi am nga ra ci kaw, ra ci suuf, sa ci kaw, sa ci suuf, la ci kaw, la ci suuf. Nga boole ko nii lay mel, mu jox la ra sa la. Gis nga araf yi boo bu ci nekk da ngay gis ne amul benn changement daanaka. Ra ni mu mel ci kaw noonu la mel fii, juste dañ ko tàllal rek. Sa bi noonu, la bi noonu. Beneen misaal laa lay jox, moom mooy deuxième baat bi. Deuxième baat bi am naa fii sama tableau, am naa arafu qu. Qu léegi qu bi dama ko bëgg a taqale ak ti bi, ti bi moom tamit ma bëgg koo taqale ak la bi. Su ma leen taqalee nii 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 day ñaaw lool. Donc qu bi gis nga ni mu dëngee nii, dama koy tàllal mu jub, nii laa koy def. Qu léegi dafa tàlli jub kocc. Ti gis nga ni fii ni mu dëngee woon, léegi dama koy tàllal mu jub kocc. Ti gis nga ba tey ñaari tomb yi day fi mu ngi ci kaw. Donc ñaari tomb yi moo lay wax ne lii ti la ba tey, gis nga ko. Ma jël la bi daal di ko ci taqale, gis nga, dégg nga même tere bi mooy continuer ba laal ci la bi. Waaw, tere bii, maanaam tere bii ma def ci ti bi, bii moom mooy continuer ba taqaloo ak la bi. La bi nag nii lay mel parce que amul beneen araf buñ def ci ginnaaw. Donc am naa fii qu, am fii qu, am fii ti, am fii ti, am fii la, am fii la. Léegi su ma koy boole quti la, loolu laay wax. Gis nga qu mu ñëw ba taqaloog ti bi, ti bi ñëw tàlli ba taqaloog la bi. Ma dem ci beneen baat, xu. Am naa fi xu, am naa bi, am naa sa. Xu bi dama ko bëgg a taqaleeg bi bi, bi bi ma bëgg ko taqaleeg sa bi. Léegi xu bi lii dëng nii dama koy tàllal mu jub, mais gis nga su ma ko tàllalee da ngay gis ni lii nii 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 mooy lii dara du ci changé. Lii nii nii mu mel nii, ni mu lonkee, ni mu dëngee ni dara du ci changé. Gis nga xoolal xu, gis nga da ngay xam ne lii ak lii ci kaw niroo na, maanaam mook diggante bi niroo na. Xu léegi dama ko jubbante rek mu tàlli jub. Ma daal di jël bi bi, gis nga bi foo ko fekk tomb bi ci suuf lay nekk. Gis nga mu indi bi bi, tomb bi ci suuf lay nekk. Gis nga da ngay gis ne bi bi li ko commencé fii ba fii lépp a niroo ak bii ñooyam. Gis nga ko nii fii ba fii lépp lépp a niroo. Léegi juste lonk-lonk bi rek la ñu dindi ñu tàllal ko, mooy bi. Ma daal di koy taqale mu ñëw ba ci sabi, ma boole ko sa. Sa moom ni mu meloon rek lay mel parce que moom moo mujj, moo tax moo mujj ci baat bi, moo tax du changer. Donc su ma koy boole nii laa koy taqalee, xu bi sa, xu bi sa. Léegi ma dem ci beneen baat, am naa fi sa, am naa li, am naa ma. Gis nga sa Dama ko bëgg a taqaleeg li, li bi ma bëgg ko taqaleeg ma. Sa bi lu lonku lii dama koy tàllal mu jub, ma defee ko nii, gis nga ko, sa mu tàlli. Li bi gis nga ni mu dëngee nii, dama koy tàllal day jub léegi, day jub nii lay def, day jub kocc. Li gis nga nii lay mel, li gis nga léegi mu jub kocc. Ma daal di koy continuer ligne bi, dama koy continuer ba ñëw ma teg ci ma bi, ma bi dara du ci changer parce que moo mujj. Waaw, ma bi bu nekkoon ci digg bi léegi lii wàcc ci suuf day tàlli. Bu fekkoon ne ma bi ci digg bi la nekk war a taqaloog li bi, li nekk ci digg bi day tàlli, mais léegi moo mujj, moo tax ni mu mel rek lay mel. Léegi su ma ko bëggee boole damay wax salima. Gis nga ko, sa bi moo nekk nii, moo nekkaat fii. Da ngay gis ne même lettre bi la, dara changé wu ci, moo nekkaat nii ba tey sa. Gis nga li bi moo nekk nii ba léegi, am na loo koy xàmmee, gis nga ko, li am na loo koy xàmmee, moo nekkaat nii, dara changé wu ci ba léegi, moo nekk nii, li ma bi dara changé wu ci. Léegi ma andi beneen baat, mooy so ba ra. Su ma ko bëggee boole, gis nga so bi, lii lu dëng lii moom lay jubal, ma def so, gis nga ko, so nii lay mel, mu jub kocc. Ma jël ba, gis nga ba toujours tomb bi moo la koy wax, tomb bi ma ngi ci suuf lay nekk. Foo gis lu mel nii, foo gis lu mel nii jub mu am tomb ci suuf rek bala, benn tomb ci suuf bala. Bu fekkee ne benn tomb la ci suuf bala. Tere bi ma def ci ba mooy continuer ñëw ba laal rabi. Rabi du changer parce que moo mujj. Su ma koy boole damay wax sobara, sobara. Sobi dara changé wu ci, daa ñëw ba taqaloog ba bi, daa jub rek taqaloog ba bi, ba bi ñëw taqaloo ak rabi. Léegi su ma ñëwee ci beneen baat, am naa fi ja ma xa. Ja bi laa bëgg a taqaleeg ma bi, ma bi ma taqale ko ak xa bi. Ja bi dama li dëng dama koy tàllal, gis nga ko, dama koy tàllal ba mu tàlli ja. Gis nga ko, ma bi bi mu nekkee ci digg bi léegi day tàlli. Xam nga bi mu gis nga fii ni mu wàccee fii, léegi ci digg bi la nekk, day tàlli, dootul wàcc. Ma day tàlli, tere bi moom lay xëcc ba ci xa bi mu laalante ak xa bi. Gis nga ko, xa bi dara changé wu ci, juste dañ koo taqale ak ma bi rek. Gis nga léegi bu ko defee mooy ja ma xa. Boo ko boolee lan ngay wax? Ja ma xa. Gis nga facilement da nga koy comprendre. Donc am naa ci beneen baat, moom mooy ra ba tey, mooy comme bi njëkk gisoon la fois passée, ra. Am naa fi si, si, am naa ya. Léegi ñett yi dama leen a bëgg a taqale. Ra bi laay taqale ak si bi, si bi ma taqale ko ak ya bi. Léegi ra bi li lonku nii, li dëng lii dama koy tàllal mu jub, ma def ra mu tàlli nii, ma taqale ko ak si bi. Léegi si bi lii lu lonku lii lay dindi, gis nga ko, lu lonk yi rek lay dindi, gis nga ko, ma tàllal ko mu jub. Si, gis nga ko, boo gisee lu mel nii mu am ñetti tomb ci kaw rek, si la, maanaam saa un la. Buñ commencé ci suuf muy si, ra, si. Léegi ma continuer ko ba mu agsi ba fii ya, gis nga ko, ya bi xaw na am tuuti déforme, maanaam xaw a changé tuuti, mais toujours foo fekk araf bu am ñaari tomb ci suuf rek, ñaari tomb ci suuf rek, yàlla ci yaa un la ci arab. Yaa un mooy am ñaari tomb yi ci suuf. Dégg nga, kon lii am naa fi ra ci kaw ak ci suuf, si ci kaw ak ci suuf, ya ak ci kaw ak ci suuf. Su ma ko boolee ma am ra si ya. Léegi am naa fi beneen baat, mooy xa la qo. Su ma ko bëggee boole, xa bi dama koy tàllal mu jub, la bi ma tàllal ko mu jub, xa bi dara du ci changé, gis nga ko. Su ma ko boolee lan laay wax? Xa la qo. Ma continuer ba tey, am naa fi beneen baat bi mooy na ba cha. Léegi wonoon naa leen, gis nga li ma lay wax mooy settantalal na bi. Gis nga na bi ni mu dëngee nii, day tàlli jub kocc lay def. Lenn rek moo koy tàqale ak ba bi, ñoom ñaar dañuy niroo lool. Na benn tomb lay am ci kaw, ba benn tomb lay am ci suuf. Xoolal na bi ni mu mel, gis nga na nii mu mel, ba noonu lay mel. Tomb bi rek moo leen différencier. Na tomb bi ci kaw lay nekk, gis nga na mu tàlli jub kocc. Ba, gis nga ba ak na bi ni nirooyee, ba tomb bi ci suuf rek la nekk. Ma indi cha, à la fin cha. Su ma ko boolee damay wax na ba cha. Gis nga Na ba sha. Na bi dama ko taqaleeg ba bi. Gis nga ñoom ñaar ni ñu rawee, même format bi la, mais juste na foo ko fekk tomb, benn tomb lay am ci kaw. Bu nekkoon ñaari tomb, ta lay doon. Bu nekkoon ñetti tomb, sa lay doon, mais benn tomb la, kon na la. Ba benn tomb la am ci suuf, kon bala. Bu amoon ñaari tomb ci suuf, ya lay doon, mais benn tomb la, kon mooy ba. Cha bi dara changé wu ci, ni mu meloon rek la mel, parce que moo mujj, amul dara luy jokk ci moom. Bu fekkoon ne daa am lu war a jokk ci cha bi, cha bi dañ koy tàllal nii ñu tàllalee na bi ak ba bi. Gis nga léegi am naa fi beneen baat ba tey, mooy ka ta ba. Gis nga ka ta ba. Ka bi nag léegi gis nga buñ koy taqale moom day def, moom day déformé wu, day am change, moom day am changement. Waaw, maanaam lii ci biir daanaka lii di niroog ab laam mooy génn, mais lii ci biir daanaka moo fiy des. Gis nga moom la ñuy def nii, mooy ka ka, ñu tàllal ko mu jub. Ta, gis nga ta bii nii moom laa leen doon expliquer léegi. Bu amoon ñett tomb ci kaw, sa lay doon. Bu amoon benn tomb ci suuf, ba. Bu amoon benn tomb ci kaw, na. Ka ta. Léegi ma daal di continuer trait bi ba mu agsi taqaloog ba bi. Ba bi dara du ci changer parce que moo mujj. Bu nu waroon a dolli ci, maanaam ba bi bu fekkoon ne am na lu ci war a jokk, niñ def ta bi lañ koy def. Léegi su ma ko boolee damay wax ka ta ba, kataba. Am naa fi beneen baat, mooy zu. Zu du ju, mais zu li ma. Gis nga zu bi moom ni mu meloon daanaka dara soppiku ci, damaa yokk rek benn tere, dama cay yokk rek benn tere. Zu mu ñëw taqaloo ak li bi. Li gisoon nan ko ni mu mel, dara du ci soppeeku, dañ koy jubal rek, dañ koy tàllal mu jub. Li ma bi dara du ci changé, moom ni mu meloon lay mel, day taqaloog li bi rek. Waaw, léegi su ma koy boole lan lay wax? Zu li ma, zu li ma. Gis nga ko, zu ñu tàllal ko ba mu taqaloog li bi, li bi ñu tàllal ko ba mu jub. Baat bu mu jub mooy naam. Xoolal, am naa na, am naa a, am naa am. Léegi ñii dama leen a bëgg a boole, dama leen a bëgg a taqale. Su ma leen bëggee taqale, na bi ni mu dëngee nii dama koy tàllal mu jub, ma def ko na. Gis nga na day tàlli mu jub, gis nga na. Léegi a bi dafay am déformation, kooku 100%, moom dafay changer 100%. A bi gis nga buy taqaloo ak na bi léegi day changer, nii leen koy bindee. Léegi a bi nii lay mel. Léegi bu nekkee ci digg bi, ah, saa yu nekkee ci digg ñaari araf séq ko, araf bi ko jiitu war a taqaloo ak moom, araf bi ñëw ci ginnaawam war a taqaloo ak moom, nii lañ koy bindee. Na a, ñu daal di continuer ko ba mu agsi, daal di taqaloog am bi, na a am. Waaw, na a am. Suñu ko boolee ñu am lan? Na am, na am. Bu ko defee kon lii rek mooy leçon boobu nga xamee ne ni mooy leçon numéro 6 bi ñu doon jàng. Bu ko defee kon ma jox leen benn exercice boo xam ne juróomi baat yi da ngeen ma koy bindal. Baat bi mooy ta ba ra, dama bëgg ngeen taqale ko. Xa di, taqale leen ko. Su tu ra, taqale leen ko. Ja xa ti, dama bëgg ngeen taqale ko. Ba as bas, dama bëgg ngeen taqale ko. Bu ko defee ma ngi noonu. Kon cours yi ma ngi noonu, gratuit la, dañu koy jàngale live lay doon chaque dimanche bu 18h jotee Sénégal ci TikTok bi, suñu compte TikTok muy Ben Assane 221. Képp ku fa ñëw chaque dimanche, incha Allah, da nga ñu fekk ñuy jàngale live. Képp ku bëgg a bokk ci suñu chaîne WhatsApp bi, mën nga yónnee message ci suñu numéro boobu ngay seen ci kaw, 76 748 03 22. Système bi dana la yónnee benn lien boo xam ne ci ngay bës, nga dal di dugg ci chaîne WhatsApp bi, daal di koy suivre, incha Allah. Message écrit rek nag, malheureusement du ñu jël, mënuñoo jël appel yi. Donc ma ngi noonu. Waaw, di ñaan ñëpp ñu partager ko, ñeneen njariñu ci. Bu leen fàttee abonné ak commentaire, ngeen wax ma seen appréciation, wax leen ma naka ngeen gisee li nga xamee ne nii moom moo di cours bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.